Ndax mel nu parti Pastef rek ñooy karawaan.
Da yéen da ngeen di faatu complètement ci politique. Parce que yéen seen politique lenn la, su ngeen joxewul xaalis kenn du leen voteel, te su ngeen amatul xaalis nit ñi di leen fi romb dootul. Xam naa moom di nga fi gis benn ministre, ancien ministre bu romb nit dóor ko mbéj, ndax am na xel tuuti Saalum. Mais ñi li ñu yor kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lan la, lan lañ yor. Yéen a ngi toog ci plein campagne, ñu ne leen campagne nga xamante ni départ bi sax mën nga koo faussé comme ni ngeen def nii, faussé départ bi, amu leen gis, amu leen ay nit, demu leen fenn, defu leen benn meeting, may wax ñuy jafandu naan ñu. Te yéen li ci gën a garaaw du loolu, yéen opposition bu nekk ci Sénégal gépp yéen a bokk ndey bokk baay, te ba léegi mënu leen a dajale ñetti nit yu bokk ndey ak baay. Ba tey musul mënu leen a dajale benn ful bu ngeen di présenté Sénégalais yi ne lii jàmb ak njëriñ. Xaw ma jàmm ak njëriñ moom lu muy signifié mooy loolu, mooy maire bu ñuy tëgg di fecc, loolu ñuy wax ay jeeg jàmm ak njëriñ. Bu ngeen demee ci Sénégalais yi, au lieu ngeen toog ak Sénégalais yi ne leen ah ñun de lenn lañ bëgg, suñu demee Assemblée nationale bépp loi bu fa ñëw pour lu leen di protéger, pour loo xamante ni lii jàmm la ci biir Sénégal, ñun dinañ ko voté. Waaye lépp lu fa ñëw loo xamante ni du jàmmi Sénégalais yi moom duñ ko voté. Ah bu boobaa Sénégalais ne tàccu leen ne leen bravo, yéen kat suñu carte yi yelloo ngeen ko. Xool leen Ousmane Sonko, yéen ci seen bopp waxuñu leen ko pour xas leen wala dara, mais da ngeen di war di roy ci Ousmane Sonko. Seen Sonko Sonko lu bi ngeen di def nii, maanaam di fob ay xale, ndax Ousmane fob na xale, ay maire di jooy. Ma gis Anta Babacar Ngom daw naan nañ laxasu benn booy ne booy bi daf koo bëgg, Barthélémy Dias noonu. Léegi yéen lenn ngeen di def, jéem leen di roy ci Ousmane Sonko. Lan ngeen di royee ci Ousmane Sonko mooy day dem ci département, day dem ci benn région comme ça, mu dem région Matam, def caravane am, dem Ranérou, wëññeeku dem ci yenn dëkk yi, jaar Wuro Sogi, taxaw biir région de Matam, taxaw biir Matam ci boppam, dafa mitinam. Ousmane xëcc, day xëcc 16 16, day xëcc teg toog jël temps seex ñaari pasti waldaam di def nii comme ni may def nii, di taxamtiku di wax naan sénégalais. Xoolal démb Ndar li fa Ousmane def, xoolal Saint-Louis Ousmane démb li mu fa def, woo bàyyi ay artistes am, xoolal ñu def soo Sénégal, xoolal waa Ndar yuuxu taar ay pédar, stade bi fees dell. Waaye yéen Ousmane day taxaw jël micro bi ne leen pes bi fii, napp gi ngeen di napp nii lañ koy def ak nii ak nii ak nii. Yéen am ngeen mbay mi fii ak ci fula ci waalo bi nii, yéen da ngeen di bay ceeb, da ngeen di bay lii. Ñii xam ñoom xam nañ bu baax ne Ousmane day ñëw wax leen programme, wax leen li mu bëgg a wax ba pare sànni leen ñaari baat ngeen toog fa. Yéen fu ngeen jëlee kàddu, waaw bu leen voteel fenkat, bu leen voteel fenkat, vaar leen ko, yónni seeni booy ay ñu mel ay élément Barta. Man waxoon naa ko, man dama ko sib sene woon yàgg na, musuma abonné ci booy boobu noonu. Yaa ngi publicité waa Passy Walda. Ah Ousmane kat Passy Walda lay seex de, moom moo ko wax, moo ko wax de. Moo tax Passy Walda moom xam naa ne fan yi moom dina am problème. Ngay ne ay da ngay gis benn booy en tant que leader, yow Barthélémy Dias nga ne dinaa dugal 500 000 wala 300 000 ci TikTok bi, su ko defee ku def challenge après yow yaa koy gagné. Élément Barth moom daw discours bu Ousmane Sonko def mu dagg ko collé beneen ne nee na day vaar Ousmane Sonko naan ko nii. Yow élément Barth, yow ci ginnaaw Ousmane Sonko nga doon daw di daw di ba say taat ñàkk tooy xep. Patriote yi li may wax mën nañ ko seede, fu manifestation amoon yaa ngi fa demoon nekkoon ci patriote yi. Abonnement yi nga am sax tey jii, yow princesse, yow princesse, xaaral xaaral ma muté sa maam yow, ndax yow amoo yar quoi, nga baal ma, parce que yow xamoo sa bopp quoi. Moussa Business maa lay siyaar. Nga topp patriote yi làqatu ci seen ginnaaw, yow élément Barth. Sama jigéen may mun a koli mun a yàgg na laa défendre, may gis vidéo yi booy patriote yi di xoolal di dal sa kaw, mu naa naan bàyyi leen ko, bàyyi leen jàmbur bi, suñu frère la. Ngay daw ci ginnaaw, yow yàgg ngaa daw di ànd ak patriote yi, barki Seydina Mohamed, ba say fu manifestation am abonné yooyu nga am 90% bi patriote yi la. Moo tax patriote yi yéen a ko def, yéen tamit kuy saaga seen leader ngeen di abonné ci moom, lu ngeen fay def.
Désabonné leen ci moom, bàyyi ko kontam. Yéen réew mii, même gis ngeen ni ngeen defoon Barthélémy Dias, noonu ngeen koy def moom. Barta, yéen da ngeen a ñëwoon désabonné ci moom, dindi lépp lu mu yor. Mu daw naan en tant que maire de Dakar, waaw, sama Facebook warul am lii, waaw, dem Inde la dem jëndee ay indam, ñëw dugal ko ci Facebook am pour mën. Réew mii ñu nekk nii, képp ku leen fi yab rek ci yéen la. Billaay wallaay, képp ku leen fi yab rek yéen la. Gis nga lafañ bu yabee borom mi mbaam ci doxin bala la Aliou doon wax. Aliou suñu mbokk moomu ca Saalum, meeru Maabo bi, li mu doon wax naan gaynde bu yabee muus, bu yabee gaynde rek ca doxin wala, waaye wala wallaay wax na dëgg. Yéen ku leen yab ci réew mi rek ci yéen la. Ngeen baal ma nag de, xasuma kenn, xasuma kenn, ngeen baal ma, mais li may wax nii xam ngeen ko bu baax. Compte yu mag yi nekk ci réew mi yépp, yéen yéen a leen may doole. Yéen patriotes yi, yéen yéen a ci abonné, yéen a koy commenté mu yéeg. Télé yi saaga Ousmane wala ñuy xase sax, yéen a leen may benn visibilité bi, parce que yéen yéen a leen abonné. Xaste wu ma de, ngeen jégal ma nag, maag yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, mais dëgg moom dafa fu xoolal, dëgg moom neexul, fu mu jotee rek nañ ko wax. Maag yéen dama leen a jàpp ñu mu bokkal benn biir tëdd ci. Wallaahi li may wax Yàlla moo ma doy seede. Mais réew mii di Sénégal, képp ku fi am doole ci réseaux sociaux yi, yéen yéen a ko may. Même kuñ fi bëgg mu xam ko sax, ci yéen lay jaar pour ñu xam ko. Ci yéen ñii lay jaar pour ñu xam ko. Dee leen désabonné ci ñenn ñi. Da ngeen di xool, da ngay dem ci compte benn nit, ngeen baal ma, dinaa citer ku mel ni ay Amendo yi wala ay Abdou Nguer. Da nga fay dem gis ay patriotes di abonné ci ñoom. Léegi yow kooku, yow yaa koy may doole di, yow yaa koy yokk gasoil, yaa koy may essence. Yéen yéen a koy may essence. Da ngay nga ne yow man mënumaa comprendre nga ne télé bii kër dof yi la, kër dof yi la, mais seen émission yi benn du la ci raw. Fa ngay dem toog di xaste di saaga, doo leen ignorer. Loolu mooy yéegal seen plateforme bi, loolu moo leen di gën a yéegal. Man tey jii li ma nekk fi di ratatati di rëy làmmiñ, su ngeen génnoon yéen ñëpp léegi ma noppi. Kan laay waxal? Du ma wax ak internet bi kese. Fi ñu toll nii lii may wax nii yéen laay waxal, ndax yéen a ngi fi. Mais wallaay su ngeen rocceeku woon léegi léegi ma fay live bu wàcc. Ngeen baal ma nag, mais nañ ko waxtaanee. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais nañ ko waxtaanee. Même xoolal, am na ñuy bind nii ci suuf, voté leen diw diw. Kooku sax tey sénégalais yi kenn xamu ko. Soo génnee Ndakaaru boo nee diw, kooku kenn xamu ko. Xam ngeen bu baax ki may wax. Xool leen commentaire yi rek, du ma tudd turam fii. Gars yi ñoo leen may. Man déggo benn yoon laa def ci ñoom vidéo, ñu wooyee ma ne ma ndere nga, ma ne leen aha, yéen xam naa lan mooy seen plan, mooy attaquer patriotes yi pour yéen ñu xam leen ci biir patriotes yi. Parce que patriotes yi da nga ciy dem compte benn compte ay 100 000 abonnés, ñii 70 000, 10 000 abonnés, ñii 40 000 abonnés. Léegi nag ñoom li ñu bëgg mooy ñun ñu leen di defal ay vidéo. Léegi ñoom fi seen tur eggul, ñu bëgg yéen ngeen eggale ko fa. Bañ leen, bañ leen. Doomu aadama ginnaaw bu la Yàlla bindee ba pare dalaa jox xel. Xel moom noonu lan nga koy jëriñoo? Il faut nga tàggat sa bopp, toog di xalaat ci sa bopp. Xelu doomu aadama warul taxaw, même booy nelaw sax da ngaa war di xalaat. Mais tey Sénégal laa la wax, képp ku fi bëgg ñu xam la rek, ci yéen la koy jaarale. Nan lay def? Ci Ousmane la leen di naxee, ci Ousmane la leen di naxee. Da ngay fi gis benn leader bu jug tey wala suba ne waaw, Ousmane Sonko dafa révélé politique Sénégal, mais Ousmane dama ko estimé. Boobu buggul Ousmane de, buggul Ousmane, boppam la bëgg. Boobu booy yi ko wër la bëgg ñu accroché ko, ànd ak moom tuuti rek mu am li mu bëgg, mën a jóg. Bu leen leen may loolu. Man barki Seydina Mohamed, Yàlla moo yor suma bakkan, amul kenn kuy taxaw di xas Ousmane Sonko wala benn télé boo xamante ni su ma la seetaanee damay dégg lu ma naqari ma fay dem. Du ma leen ko defal, du ma abonné ci ñoom, du ma leen may dara. Du Ma abonné ci ñoom, duma leen may dara. Léegi nag ñun ñoo war a xam lan lañu Yàlla may, ñu utiliser ko en tant que patriote, waaye en tant que sénégalais. Xam ngeen ne yéen, man naka ngay abonné ci page élément Barta, nga gis ko mu ne day vaar Ousmane Sonko, te li muy wax li ci bari dara du ci dëgg. Dem ba Tamba filmer ay booy ne ful baa ngi nii, Bougane lañ ñëw di ko jàppale ci, te ñooñu ay patriote lañ. Nga gis ko mu nekk fenkat, mu leer ne kii fenkat la, buggul Ousmane Sonko. Lu mu yéene Ousmane Sonko, bu sañoon tey Ousmane Sonko faatu, yow ngay dem di abonné ci moom. Bu leen abonné ci kenn, bu leen partagé, bu leen ko lijjanti. Yow da ngay jaay wala da ngay politique? Non, damay politique. Assou Ndiaye, man jaayuma de, damay politique. Fekkee politique déglu moo la fi indi nga ñëw, bu fekkee leneen moo la fi indi nga doxal, nga tàllal ba Caaka Njaay. Damay politique de, jaayuma. Dégg nga ko? Du ma déggal ki naan dindil mite yi. Yow sax boo dox doxloo ma mite la, nga naa ma dindil mite yi. Dew ma jaay ma ba pare, kon toogal nga déglu. Man jaayuma, damay politique. Fii Ousmane Sonko laa fiy wax. Boo ko bëggee dégg, toogal nga déglu. Soo ko bëggul dégg, nga tàllal ba buntu Pikine. Bu leen xoolal, bu kenn détourné seen mind. Yéen li ngeen jàppoon, li ngeen jàppoon, jàpp leen ko te bu leen ko génn, bu leen ko bàyyi. Ousmane ngeen di déglu, déglu leen ko, ndax Ousmane moom gor la, du fenkat. Yàlla dimbali na ko. Waxoon na leen fii ne rapport am na Prodac, yéen ñëpp ngeen taxaw ne du dëgg. Ñu dem jël rapport bi nëbb ko. Ousmane ngeen ñëw yéen ñëpp ne moom moo fi fen ba fay 200 000. Man damaa déggatul sax kàddu boobu, waa APR di ko waxati. Da ngeen ko bàyyi, lan moo tax ngeen bàyyi ko? Waaw, su fekkente ni damay wax ci mbaam xaraam, Assou Ndiaye, doo tàllal rek ngir Yàlla. Kan moo la commenté loo ngir Yàlla? Dimbali leen ma mu leer. Yéen a waxoon ne Ousmane dafa fen ba fay 200 000. Man damaa déggatul kàddu boobu. Lu tax? Bi Mame Mbaye Niang génnee ne rapport am na, ba léegi, ba léegi, ba tey fi may wax ak yow, déggatuma kàddu boobu. La moo tax? Question la nag, répondre leen ma ci ngir Yàlla ak yonent bi. Yéen a doon wax ne Ousmane fen na ba fay 200 millions. Ana 200 millions yi, ban compte la nekk, fan lañ ko dugal? Avocat di Bawol, maa lay siyaar bu baax bro. Wax leen ma ko, dimbali leen ma, damay ñaan nag te Yàlla rek a tax ngeen wax ma Ousmane Sonko 200 millions yi mu fen ba fay ko, ban compte la nekk? Léegi rapport Prodac bi nga xamante ni woo na ñaari nit, tey war nañ jàkkaarloog procureur. Ñaari nit, jigéen ak góor, tey war nañ jàkkaarloog procureur ci rapport Prodac laay wax de, ba léegi ci lañ nekk. Yéen a fen wala kan moo fen? Ousmane mi ngeen doon saaga di ko traité ay fenkat, dem leen ngeen baalu ji ko àq, dem leen ngeen baalu ji ko àq. Li mu waxoon ak yéen li ngeen wax, lan moo ciy dëgg tey? Ana seen kilifa gi? Ana seen ponkal mi taxawoon naan bu ñu ma joxee 200 millions yi damay dem jox ko waa daara ji, ñun donga daara yi nga xamante ni soxlawuñ lekk alali sàcc? Ana mu, ana kooku? Tey nee na ma nga Canada, Canada moom nee na day dem jàngi. Sénégal, c'est la première fois man, ngeen baal ma nag, ngeen baal ma nag, da xaw waxuma amul de. C'est la première fois nit nekk fi ministre de la jeunesse, nekk fi ministre des sports, xawma, nekk fi ministre des tourismes, lu nekk nekk na ko 12 ans mu ngi nekk ci gouvernement, wàcc ne moom day dem utiwaat xam-xam. Maa ngi koy soog a gis ci histoire àdduna. Ngeen baal ma nag, ku ko gis feneen beneen réew ngeen bind ko ci commentaire yi, mais man gisuma ko, maa ngi koy soog a gis. Mbaye Prodac, ñibbi sil sa njaboot gii doon jël alal di ko dugal ci biir TikTok bii, di jënd ay nit di leen jox alal di dul jeex. Ñibbi sil fii, sa njaboot gaa ngi rayante de.
Waa APR ak waa Mame Mbaye, waa RB ak waa APR bi ñu ngi reyante ci parti ci kii ci panel yi. 55 ans nga am ko, 55 ans. Yow sa avenir yëpp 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 daanaka dama Yàlla jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bi ñu koy yónni mu 40 ans la am. Yow 10 ans nga ci teg, nga ne yow da ngay dem nga jàngiwaat. Te yow nekk nga ministre bu nekk ci Sénégal, nee nga doon nga fi lu nekk. Doo ñibbisi. Ñibbisi. Ma billahi ma lii yëpp Macky Sall la. Moo tax xoolal léegi gis ngeen fan lay mujjee. Moo tax gis nga commentaire yi daf ciy baax. Yéen modérateurs yi, ku saaga rek miite leen ko, mais koo xamante ni mu ngi wax di indi ay questions yu pertinent, bu leen ko miite, bu leen ko def dara, mais ku saaga moom miite leen ko. Léegi lii moo lay won ne la fii ñu xoolal fii ñu indi tey. Moo tax sénégalais xaw ma yeewu nañ, xaw ma ñoo ngi nelaw ba léegi. Ngeen tàppate na gars yi, waxtaan bi neex na lool. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Macky Sall fii la ko Cheikh Omar Anne taxaw ne day jënd ay kilo ñebbe 4000 francs. Ñu woo Cheikh Omar Anne ne Macky Sall, Cheikh Omar Anne amatul droit laal lenn luy alalu Sénégal. Macky Sall jël ko def ko ministre. Cheikh Omar Anne toog TFM naan couleur OFNAC, couleur OFNAC couleur Pastef la, ndax vert am na, vert am na, rouge xaw ma am na lan ak lan. Moo tax tey Macky Sall ak Cheikh Omar Anne ñoo ngi reyante. Lu dul dëgg du yàgg. Dem leen ngeen déglu déclaration Cheikh Omar Anne démb. Nee na dem bii ñuy wax ne dafa dem Pastef, waa Pastef waxuñu ko. Nee na du tooñ waa Pastef. Nee na Macky Sall moo nekk lii ci ginnaawam, ndax moom candidat WhatsApp la. Astafurlah. Cheikh Omar Anne, Cheikh Omar Anne nga xam ne lu mu doon ci dëkk bi Macky Sall moo ko def. Yéen est-ce que ba léegi yéen a ngi sénégalais yi ba léegi xam nañ lan mooy xew ci réew mi? Dem leen ngeen déglu ji déclaration Cheikh Omar Anne li mu wax ci Macky Sall. Merci Rokhaya, nee na man déglu naa ko. Moo tax lu dul dëgg du yàgg. Tey jii ñoomu neen grand Dieng maa lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Tey ñoomu neen ñooy xeex, ñooy xuloo, ñooy saagante ay ndey, ñooy tojante ay bopp. Cheikh Omar Anne nee na Amadou Ba dafa nar a naw ñëw Podor Njum. Léegi nag Macky Sall xam na ne Amadou Ba dafa nar a jël électorat bi nekk foofu, moo tax mu ne xaaral mu yàq seen der ne Cheikh Omar Anne dafa dem Pastef. Mu ne waaye waa Pastef defuñu ko, loolu Macky Sall ci boppam moo ko def, ndax moo woo Aïssatou Diop Fall. Merci beaucoup grand Dieng. Aïssatou Diop Fall moo génne information boobu, te information boobu Cheikh Omar Anne nee na woo na Aïssatou Diop Fall ne ko yow information bi ngay génne nii, est-ce que am nga ci preuve? Bu ñu la wooyee di nga ko leeral. Aïssatou Diop Fall mooy kan? Cheikh Omar Anne daf ko accusé sax ne ko yow munoo wax ne ci opposition bi nga bokk, yow en tant que journaliste. Cheikh Omar Anne di la wax ne la ci opposition bi nga bokk, kon waroo wax loo xamante ni day néewal doole opposition bi. Mais est-ce que ñii sénégalais yi ñu ngi xalaat, ñu ngi xool li xew bu baax a baax ci réew mi? Moo tax li ngeen yéene woon Ousmane Sonko lépp ci seen kaw la këpp. Lan ngeen yéene woon Ousmane Sonko? Mooy waa Pastef yépp ñu tas, ngeen jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso bi, Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi, Fadilou Keita ak yeneen 1600 nangam personnes ñëpp ngeen jàpp leen dóor leen ci kaso bi, tas parti bi, ku nekk jaar fii. Léegi yéen li ngeen yéene woon sénégalais yi, daam bul ma détourné waaye bàyyil ma wax li ma bëgg a wax, jàpp ci rek daam bey, jàpp ci rek daam, jàpp ci rek, maa la ko ñaan. Léegi yéen li ngeen yéene woon sénégalais yi ak li am ci yéen, lan moo ciy dëgg? Yéene woon ngeen dinaa ci ñëw léegi daam, jàpp ci rek, jàpp ci rek. Lii nii bu fekkente ni yow yaa ngi déglu bu baax, di nga xam bu baax fan laay waxee. Macky Sall li mu yéene woon Pastef mooy ñun ñu dem ba ñun ñii ñu bokk ndey ak baay, dootuñu waxati, ñii di tojante ay bopp, kër yi di tàkk. Loolu la yéene woon. Tey ji loolu moo këpp ci seen kaw. Yéen a ngi fii ci panel yi, yéen a ngi saagante ay ndey, kii naan kii jaam la, kii naan kii dañ koy jox xaalis mu transhumé. Tey li ngeen ñu yéene woon seen place yéen la Yàlla rocci, Jël ñu ñun, teg ñu seen place, rocci leen yéen, jël leen yéen, teg leen yéen ñun suñu place. Ñun ñoo doon nekkoon ci jafe-jafe, ñu ñuy tëj. Ñun ñoo nekkoon ci mbedd ñu ñuy dóor ay bambu lacrymogène. Ñun ñoo nekkoon ci Farba Ngom mi nga xam ne taxaw na Agnam di saaga ay gouverneur. Boobu ndax lan? Da doon fëgg dënnam ndax Macky Sall moo fi nekk. Léegi anamu Macky jóge na fi, tey yéen yéen a nekk ci jafe-jafe. Amadou Ba taxalikoo na ak yéen. Ngeen lu musul am ci histoire politique, ngeen dugal nit Adji Mbergane Kanouté, ngeen dugal ko ci liste, mu dem toog xool xoolaat, tëdd nelaw xalaat ne man ñii daal wax dëgg fa Yàlla maa ngi ànd ak ñoom, waaye duñu waaja, xaaral ma dem soutenir Pastef, waaye nag soxlawuma ci dara, bugguma Pastef, bugguma dara, dama leen soutenir rek pour ñu gagner. Léegi ñan moo tas? Kan ak kan moo tas? Ñun ñi ngeen bëggoon tas, ñun tey ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Merci Big Sou. Ku ci xoolal booy dugal ay question, da ngay jàppale nit ki pour muy gën a développer li muy développé, mu gën a leer. Moom Adji Mbergane xam na ne dootul nekk député ci élection yi, du nekk député, moom xam na ko. Léegi nan lay def? Mooy day dem soutenir Pastef. Yéen a ngi fàttaliku jour bi nga xamante ni Macky Sall tas na parti bi, ñu dem ci VDN bi Kër Maodo, dindi photo c'est Ousmane Sonko bi ba pare. Biñ koy dindi, ñoom ñoo ko doon filmer de, rocc photo bi, tëj chaise bi, jàpp Ousmane dóor ci kaso bi. Panel yi booy xoolal di jigéen ñi di jooy, mag ñi di jooy, xale yi di jooy, ay góor sax. Am na ay góor yoo xamante ni, wallaahi am na ay góor ñoo xamante ni dañ doon jooy. Man Pape Ndongo Oscar Face du ma bàyyi ma fen, ma yëg ci live ne leen yéen góor ñi su ngeen di jooy, jigéen ñi nan la ñuy def? Billahi allazi laa ilaha illa huwa. Ma ne yéen yéenay góor Yàlla yi, su ngeen di jooy fii, nan la jigéen ñi di def? Kaay leen ñu taxaw Ousmane, fii la ñu soxlaa. Wallahi li may wax bu dul dëgg, Yàlla na Yàlla jël suma bakkan. Ma def ci vidéo ne Antoine Diome nee nga tas ngeen parti bii di Pastef, Macky Sall tas nga parti bii di Pastef. Ma ne ko li nga tas du parti de Pastef, ci deret lay nekk. Wallahi vidéo boobu du ma ko fàtte bu mukk ci àdduna, bokk na ci vidéo yi ma gën a neex ci sama àdduna. Ma ne ko tey lañ gën a taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko, tey lañ ko gën a fonk, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ gën a taxaw ci moom. Soo ko tëjoon 100 at ci kaso bi, ñun ñoo ngi fii toog wallahi di ko xaar te duñu mës a buuse. Ma ne ko nag xamoo baatu Pastef moo tax nga ne tas nga parti bii di Pastef. Pastef mooy doomu aadama day am kàddu, day am Pastef ci dundam, mooy day dëggu, di dëggal, di jub, di jubal. Loolu mooy Pastef. Wallahi nii laa ko waxee. Ma ne ko nag sa ndaw ñii nii ñoo ngi ci internet bi di jibile ndax tas nga parti bi di Pastef, Ousmane Sonko dem na kaso. Ma ne ko wallahi dafay yàgg rek, mais dëgg mooy mujj. Tey anamu ñoom ñi ñu doon saaga, ñun ñuy jooy ci ay parti, tey ñoom ñooy jooy, tey ñoom ñooy saagante ay ndey. Moo tax démb wax naa leen ko, patriote yi, yéen ay gaynde ngeen. Bi mu méttee ba métti, ñi ñëpp di jooy, ñi di def leen, ma ne leen Yàlla lépp lu mu def rek noonu la. Tey jii anamu kan moo nekk tey ci dëgg, kan moo nekk ci fen? Àddina lépp looy am sa indépendance sax, liberté doomu aadama bi xeex la ko doomu aadama bi amee, xeex. Même sa liberté sa biir famille sax xeex nga koy amee. Wallahi ma ne leen tey jii li ñu bëggoon ñun ñëpp, li ñu bëggoon mooy Ousmane Sonko nekk candidat. Mais comme que Yàlla def na Bassirou Diomaye Faye moom la candidature am jàll, kaay la ñu dem ñu def ndigal jóg na. Li ma leen wax moo ba jote naa ci sax ak Akhenaton ci benn live. Wallahi mu ne Ousmane waxul loolu. Li may wax ñi ko fekkee ñoo ngi mën na am na ñu nekk fii ci live bi fekkee ko. Ma ne ko Ousmane moo ne nañu voté amnistie bi, te moo ne nañu dem utal parrainage Bassirou Diomaye Faye. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko wallahi dëgg la.
Ndax man Abbas Fall dégg naa ko mu wax ko, Ayib Daffé dégg naa ko mu wax ko. Li may wax ñi ko fekkee ñoo ngi fi. Akhenaton laa wax ñu werante ji ci live. Ma ne ko jong Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Patriote yu bëri di jooy naan Ousmane lañ bëgg mu nekk candidat. Ndekete boobu Yàlla dencal na leen loo xamante ni bu ngeen ko xamoon sax tey jii su fekkonte ni Ousmane moo nekkoon candidat, li ñuy def nii ci politique lu bari wallaay kon duñ ko mën. Magali maa lay ziar bu baax. Kan mooy derene ful bii tey tey tey? Yàlla bind na ay doomu aadama yu bari ci biir réew mi, mais bayre bi Ousmane Sonko am, wallahi barke Seydina Mohamed, bariwul politiciens yu ko am ci biir réew mi. Musuma koo gis. Ablaye Wade daal daan naa ko gis mu am ay mbooloo, mais lii di topp ci Ousmane Sonko musuma koo gis. Te pourtant bu Ousmane Sonko demoon, waxoon naa leen ko démb, dama koy waxaat tey, su Ousmane Sonko demoon nekk candidat, Ousmane du mën a génn politique de. Ousmane du mën a génn def politique am, day démissionner ci parti bi en tant que président laa wax nag, mais dina nekk militant parti bi simple comme yow comme man, militant kese lay doon. Ndax parti li parti bi woote ak lii li bu Ousmane nekkoon président, li parti bi woote loolu la Ousmane di def, mooy day démissionner ci parti bi, nekk militant simple comme Bassirou Diomaye Faye. Kan moo ñuy campagnal tey pour ñu jël assemblée nationale bi kon? Kan mooy gérer parti bi moom? Moo tax boo déggee mu naan wallaahi Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République du Sénégal moo gënoon fuuf Ousmane Sonko nekk président de la République du Sénégal. En tant que Ousmane moom moo wax loolu. Moo tax léeg-léeg Yàlla xañ la benn affaire nga koy jooy, fekk ne am na leneen lum la dencal loo xamante ni moo gën loolu. Tey Ousmane mu ngi déroulé nu mu ko neexee ci réew mi. Kan ngeen fi dégg muy opposé di wax Bassirou Diomaye Faye? Kan la? Wax leen ma ko. Kenn opposé wul Bassirou, Ousmane rek la ñuy opposé. Moom mooy président de, moom mooy instant bi mooy premier ministre de, mooy président du Sénégal. Àddina doomu aadama day teg ay pièges naan xoolal fii laay jaar, nii laay def, su ma jaaree fii lan laa war a am, mais toog rek ne ngàmm rek mel ni Macky Sall. Ay kan moo la doon xelal? Kan moo la doon xelal? Macky. Ay Ismaïla Madior Fall. Amoo xel. Moo tax Ousmane teg na la ci ay xel, di la teg ci ay briques, di damyee ak yow, di la teg, di teggi, di teg, di teggi, beneen la pëmbax ci biir kàmb gi. Grand Dieng maa lay siyaar bu baax. Waaw, léegi rek dafa am kuy kii lu muy dindi rek. Happy ji lista rek la mën a waay waay po ji ci place bi laa nekk nag. Ndaw si mooy day waaw day bale moo tax, mais 2 secondes rek. Maa ngi koy tuub nag bu baax te di ko jégalu. Maa ngi leen koy jégalu yéen ñëpp ñi nekk ci live bi, maa ngi jégalu bu baax a baax. Àddina xel, sa xel mi Yàlla jox la ko, jariñ lu mu lay jariñ, lan lay jëriñ? Xanaa sax boo tëddee ah incha allahu rabbi suba bëgg naa liggéey, waaye bu may liggéey fii laay jaar, fii laay jaar, fii laay jaar. Mais yow Yàlla jox la xel, xel mi jëriñoo woo ko, maanaam yow doole rek. Macky Sall, man su ma doonoon Macky Sall, li def ci sama dund gi mars bi ma mars 2021 discours am boobu mu defoon noonu, discours bu pertinent la. Xaw ma ndax bàyyi ngeen ci xelam déet. Man jàng li ma leen di wax nii, man jànguma, dugguma ci benn université, jàngiwuma fenn, waxuma jànguma nag, alxuraan laa jàng. Mais Yàlla may na ma xel, même bu dee lu tuuti la damay xalaat. Déglu leen bu baax Macky Sall, man alxuraan laa jàng ak arab, mais Macky Sall bi mu génnee mars 2021, ndem si Yàlla si Alioune Badara Cissé bu Ndar, Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla xaaree ko àjjana. Kooku bopp la woon, bopp maanaam dafa amoon fasaaxa.
Nit la woon, boroom xam-xam la woon, Alioune Badara Cissé. Macky Sall bi mu ñàkkee Alioune Badara Cissé, Macky Sall bi mu ñàkkee Alioune Badara Cissé, ñàkk Moustapha Cissé Lo, ci la problème am yi gën a continuer di commencer nag. Lépp lu mu dugg ci àdduna, Farba Ngom bii moo ko ci dugal. Ndax Farba amul xel, du suur. Moom xoolal, buy gën a tibb ci alal réew mi rek di gën di tibb, amul xel. Macky Sall, Alioune Badara Cissé génn def déclaration ne ko président, génnal nga wax ak sa ndaw ñi, génnal nga wax ak sa askan bi balaa dëkk bi di tàkk. Mooy de mars 2021. Mu déglu conseiller Alioune Badara Cissé, génn moom Macky Sall def discours bu pertinent, ñëpp ne ah macha Allah. Macky Sall ne yéen ndaw ñi, dégg naa leen seen ñaxtu. Yow nit buy ñaxtu ba nga ne ko dégg naa ko kay, nga teey, nga xam bu baax fan nga jëm, lan nga war a def. Àddina Yàlla borom xel li lay waxal. Bi xeex bi méttee ba métti, Macky Sall, li may wax ñi nekk ci live bi di ma déglu, am na ñoo xam ne duñ commenté de, mais dañuy toog ci live ba keroog live bi di jeex. Ñoo ngi may déglu, xam nañ bu baax lan laay wax ñoom ci seen bopp. Macky Sall discours am boobu mars 2021 boobu, barki discours bu pertinent la Macky Sall def. Wallaahi du caaxaan. Apaiser lépp nag, apaiser lépp. Coow li bari, mu ne ndaw ñi xoolal, ndaw ñi dégg naa seen jafe-jafe, libéré Ousmane Sonko mu dem ñibbi këram, dëkk bi dafa teg problème yépp jeex. Foofu Macky Sall nag fi la waroon a góorgóorloo defar réew mi, ndax boobu amaatoon na, gañe woon na yenn xolu sénégalais yi, ñenn ñi. Mais nag Macky Sall dem toog ak ay Youssou Ndour, ñu ànd jam ñaajo. Macky Sall dem naan ay boobu la Youssou Ndour doon wax naan fii ku fi yëngal ñu dal sa kaw. Macky Sall taxaw naan ay ne li fi amoon du fi amaat. Macky Sall di menacer sénégalais. Foofu laa ne Macky Sall c'est fini, léppam jeex na. Gis ngeen kii Mortala Ndiaye bi nekk ci suuf nii di dugal ay kër. Yaayam bi ko jur ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Moo ne ma ba àddina di tukki bul mës a toog ci internet nga saaga kenn ndey, ku la saaga sax ba bu ko tontu, waaye bul saaga kenn. Yaayam ak sama papa bokk ndey ak baay. Kii mooy grand bi may wax chaque jour, te dama ko waatal ne ko billaahi wallaahi talaahi doo ko dégg mukk ci àdduna, te du ko dégg mukk ci àdduna. Ma dee dem àlaaxira moo ma ko gënal, du ma ko def mukk ci kaw mukk ci àdduna, du ma ci saaga kenn. Keroog bi ma ko waxee ba léegi wallaahi du ma ko def. Macky Sall génn ne sénégalais yi, maa ngi continuer ci loolu. Moo tax gis nga nañu rappeler, nañu fàttali li xew. Gars yi jay ko ne ko waa ji yaa ko mën, daf laa jekk woon, demal nga jënd ay armes. Waa ji dem jënd ay armes bitim réew, ñëw indi teg, naan ay li fi amoon dootu fi amaat. Commencé dugal sénégalais yi ci ay jaaxle. Lan la ko mujjee? Ban ndam la ci am? Ban ndam la ci am? Benn, ñàkk na ci nguuram. Ñaar, ñu ngi koy topp ay crime ci réew mi. Te mars 2021 su ma juumul 14 personnes ngeen damay li Ousmane Sonko di wax laay wax, su ma juumul gor pire buy wax bañ ñu rectifier ko wala mu bañ mu fen nay wax ne su ma juumul. Léegi su juum fekkee damaa juum mën nga ma rectifier. 14 personnes mars 2021 ñoo faatu woon. Boobu mënoon na yem foofu, mais dafa dem jënd ay armam, mu nekk 80, mu ñëw ba 83 morts ci li ñu mën a bind nag laa wax. Léegi loolu lan la ko indil? Yàqal na ko àddunaam, yàqal na ko alaxiraam. Macky Sall mënatul ñëw Sénégal. Nan la def? Dem Maroc toog fa, jiite tête de liste boo xamante ni yow doo voté, doo voté. Dambey dëgg la, ak ñi nga xamante ni waax yi ci biir Sénégal yépp day ay nit dañ fa doon teer ay dee ñu ñaaw ba àddina di tukki. Loolu day nekk ci loosam bi. Te pourtant mënoon na yem mars 2024 rek mu bàyyi Ousmane Sonko mu déroulé. Mais boobu yaakaar na ne force restera à la loi boobu mu waxoon, wallahi loolu lay def. Léegi anamu tey jii moom mu ngi ci ay jafe-jafe di bind ay lettres naan moom diilut ak Ousmane Sonko, ndax su diiloon ak moom Njabootam gi duñ leen topp ci ay yoon. Ba tey ñu jël ci benn colonel, tey jii moo ngi ci yoon, moo ngi ci ay loxoy yoon. Léegi Macky lan lay def? Maag moom ñoo yem. Influenceur la, man sax mënumaa influencer kenn, mais moom influenceur la. Léegi day taal live naan ay Big Zou, ay incassable, ay grand orsi, naan leen partager leen ngeen aimé live bi, yéeg ñu waxtaan. Loolu lay wax bi. Man ak moom rek ñoo yem kese. Fi mu toll nii, guddi yi ñu toll nii, du dara, du manque ko respect, du dara. Loolu lay def, man ak moom ñoo yem. Moo tax bu ma gisee yéen, billaay wallaay talaay, neexul ba neexul, mais yéen partisan bi, neexul ba neexul, mais ñu am courage ngeen, ñu am courage ngeen. Yéen ngeen naan Donald Trump ñàkk na nguur, dellu si waat ba 2029, président Macky Sall mën naa ñëw jëlaat nguur gi. Da ngeen di xaar 2029 nii. Yéen am courage. La ilaha illallah, yéen am courage. Yéen du ngeen xaddi de ndekete. Ah, 2029 ngeen di xaar. Yéen de, bu gaa yi génnee fii ak yéen ci, su gaa yi génnee ak yéen fii ci Assemblée nationale bi, ba àtte ci liñ ci war a àtte yëpp, ba àtte ci liñ ci war a àtte yëpp, da yéen da ngeen di faatu complètement ci politique. Parce que yéen seen politique lenn la: su ngeen joxewul xaalis, kenn du leen voteel. Te su ngeen amatul xaalis, nit ñi di leen fi romb dootu. Xam naa moom di nga fi gis benn ministre, ancien ministre bu romb nit dóor ko mbéj. Di nga gis benn ministre bu romb nit dóor ko met, ne ko amoo ngor, ndax may naa la fi xaalis, defal naa la fi lu nekk. Tey jii maa ngi nii, yoratuma lu ma la jox rek, faale tooma, dooma rombee doomu nuyu. Yàlla moo Yàlla, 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 wallaay Yàlla moo mën, Yàlla moo ay ci potum buur. Da ngay fóot weer ba mu wow koŋ, nga de damay kay weer ji pour sol ko, Yàlla taw ci kawam. Te yére yu tawte boo ko solee noonu te fóotaatoo ko, day xeeñ, il faut nga dem fóotiwaat ko. Loolu moo dal APR Benno Bokk Yaakaar. Déggu leen bu baax li ma wax. Yàlla moo ay ci potum buur. Da ngay fóot ba mu wow, nga def eau de Javel, def bleu, def xeme, def lépp ci yére yi, weer ko nag ba mu wow koŋ, nga ne su ma yeewoo jël ko pour sol ko, Yàlla ji taw ci kaw yére yi. Te yére yu tawte kenn du ko sol noonu, boo koy sol muy xeeñ, faw nga dem fóotiwaat. Loolu moo dal APR. Dee ngeen politiquement, c'est fini pour yéen, jeex na. 2 secondes, 8 heures jot na, xaar leen ma tijji, may leen ma 2 secondes. Ma ne ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, mu neex leen, mu naqari leen, far force dooley mbaam, dee ngeen politiquement. Jeex na, c'est fini, c'est fini, jeex na. Bu yeboo bu ngeen ku ci am ay tool nga def ni man, nga dem nga bay wala nga def moodu moodu ji. Ku ci am ay tool demal nga bay ko wala nga dem moodu moodu ji. Politique moom, sénégalais wàccu nañ leen, dootuñu leen lekkati ci àdduna. C'est fini pour yéen. Xam nga Ousmane Sonko démb wax na ko Ndar, gëmu leen ko, nee na leen ñii dañ leen a war a rendi ba ñu sedd guy, ñu suul leen. Mais yéen faatu ngeen ba pare, suul rek moo ci des, suul rek moo ci des. Politique APR Benno Bokk Yaakaar, billaay ku ci am beneen métier demal nga defi ko. Gis nga Ousmane mi, chaque jour ma développé leen ay stratégie Ousmane. Ousmane instant bi ñu toll nii du wax ci yéen ci transhumance yi nii ngay gisee nii. Moo tax patriote yi, yéen da ngeen mel ne xamu leen Ousmane Sonko. Pourquoi Ousmane Sonko demeewul ci bannière Diomaye président? Ousmane ci bannière Pastef la demee, jël ay candidat Pastef dugal leen ci liste bi.
Pour ëllëg bu ñu demee Assemblée nationale, ku ñu nar a war ñu nangu sa député. Ñii laa la wax, ñii après yéen ngeen di comprendre lan la Ousmane Sonko doon liggéey. Suñu gañee élection yi ba pare, di nga bëri ñoo xamante ni ci biir Diomaye président lañ bokkoon. Lan moo tax bëgguma tudd yenn secret yi quoi? Lan moo tax bu Ousmane Sonko demee Podor tuddul maître Moussa Diop? Damay laajte de, ngeen baal ma nag, bëgguma dugg ci yenn yi. Après ngeen di comprendre. Après ngeen di comprendre. Su élection yi passé ci ngeen di soog a xam lan moo xew. Yéen dee ngeen politiquement. Ku ci mën a ambulant ji, demal nga ambulant ji. Ku ci mën a tukki dem moodu moodu ji bisim réew, comme ni Mame Mbaye Niang doon def, ni Mame Mbaye Niang ni def moom, ba mu ko yëgee la daw dem yoonam. Nee na leen dafay jàng, jàngul de, dafa dem moodu moodu ji comme ñun. Kaawmaan la instant bi ñu toll nii, ñoo moom a yem. Day ambulant ci mbedd yi wala mu dem ci restaurant yi di liggéey, di raxas ay bool. Loolu kese lay liggéey. Na leer, dem leen uti métier, politique du métier. Dem leen ngeen uti métier, politique du métier. Yéen dee ngeen politiquement, dootu leen dëkk bi, réew mi. Li Ousmane Sonko bëgg ci yéen, su ko paree, Yàlla mi yor sama bakkan xam na ne yéen même chef de quartier pour ngeen doonati ko ci réew mi dootul yomb. Léegi nag wax ji bari na. Léegi ñu wax programme ku sell ki, parce que comme que démb mu ngi woon Saint-Louis, doon naa xool léegi ci paasam. Xool nga, xoolal fi mu toll nii ñëpp, xoolal léegi ku na leer, xoolal Ayouba Faye moo ko bind léegi. Gis ngeen ko, Passy Walda. Képp koo xam ne da ngaa sojati ci biir Sénégal, Passy Walda moom Ousmane Sonko defal na ko publicité gratuitement. Képp ku sojati ci Sénégal, del ma ci benn rek, benn rek lañ wax nag, waxuñu ay yu baree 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 bari balaa mu lay lor. Yeneen koy gis, ah, jàpp leen ci. Gis nga ko, xoolal kii yoo bind nii kan la, Ayoba Faye. Passy Walda moom gañe na. Léegi Khady Ngom, léegi wuy ma, xoolal ñëpp ko bind, xoolal Passy Walda ci la gaa yi xëy tey, yéen a ngi gis lii la. Xoolal lii mooy leen di métti lii. Xoolal, xoolal, damaa ubbi sama page Facebook, xoolal première, xoolal, xoolal kii Ayouba Faye la, kii Abdoulaye Bala. Gis nga ko, ñaari publication yu ma njëkk a gis moo ngi nii. Xaaral ma dindi ko balaay TikTok di dagg sama kii. Gis ngeen ko, lii nag moo leen métti. Xoolal Père Malick Thiandoum mi nga xamante ni day door ay xeer Ousmane Sonko guddeeg bëccëg. Dem leen TFM ngeen xool Malick Thiandoum démb ban yëre la sol. Simis yi Ousmane Sonko yi la sol. Simis yaa ngi def, ñu ngi toj ci réew mi. Patriote yi, yéen laay waxal nag, yónnee leen ma ci simis yi wala ngeen wax ma ku koy jaay mu defaral ma ci 4 wala 3. Def leen ma ko PV. Ku nekk ci live fi tamit te di ko jaay, jàpp leen ci. Booy jiji waaye man bu ma leen dugalee, man maa ngi ci nu ma leen dugalee fi, gisuma fi benn demande bay dugal kenn. Yàlla moo barkeel Ousmane, lu mu laal mu barke. Léegi damay ñëw rek joxe programme bi. Kii mu ne foo nekk, yónnee leen ma ci chemise yi, maa ngi Brésil. Yónnee leen ma ci chemise yi. Ah, xool nga ko, xoolal lii rek, xoolal lii, xam nga ne lii, xoolal lii, xoolal lii ni mu taaroo. Mais ubbi naa ko Grand Dieng.